Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yépp, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abul Baraka mi ne ci boppu njaboot gi, di ko siyaare, di siyaare nag rakkam yu baax yi fi ne yépp, di siyaare it bokki jullit yi fi teew yépp, di leen nuyu ci bis bii, suñ bisub jàmbaar ji nga xam ne kenn du ko fàtte. Waxtu wu ne mi ngi gën a dund, mel ne tey la fi gën a nekk. Di koo xam ne bi ko sa borom di indi, da koo tànnal bis bii, bis bii nga xam ne Yàlla dafa wax ne: Auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Dellu wax ne: allamahu shadidul quwa doo mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil ala summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Foofu la Yàlla waxale boppam israa wal mihraaj, bañ ko ba tudde aw saar woo xam ne sax israa lañ ko tudde. Kon mihraaj yi mu wax ko ci soratu nañ mi, moo tax sëriñ bi ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayabatun faltaqaraan surata nañ mi. Ndax fa awxaa ila abdihi ma awxaa, Yàlla da koo lëm. Yàlla nag bu lëmee mooy loo xam ne kenn mënta xam la ci biir lépp. Maa gi loolu lay tegtale. Ibham googu lëm lëm la. Lëm nag mooy moo réer la tax Yàlla def ko. Wax yu na jaamam ba lam ko wax yu rek la wax, waaye waxut lam doon, ndax kenn xajut ci xel, xajut ci bopp. Bis boobu la Yàlla tànnal Cheikh Mouhamadul Fadil, ndax bis boobu yonent bi, bi mu ci laata agsi, 11 at la woote, ñépp di ko weddi, di ko sànni doj. Mu jógee fa dem Saqiif ga ca Taayif, ñu di ko sànni doj, di ko jam, ba mujj ndeysaan mu jaaxle bay wax: allahumma inni asko ilayka du'fa quwwati wa qillati xiilati wa hawaani ala nnaasi yaa arhamar rahimin. Ndax kon booba mi fi metti na, zuruuf xaasiya la doon dund, xaalika loolu la doon yonent bi doon dund. Yàlla bëgg koo xettali nag, mel na at tee koo dem Madina, mu daal koy defal riñaan gi, riñaan gii mu dox, mu dem foo xam ne xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun, weer la waroon a doon, doxub weer la. Yàlla taxañal ko ko ci lu gàtt gàtt goo xam ne xajut ci bopp. Mu dem ci baytil muqaddas, jóge fi dem ci borom asamaan yépp. Mu gis nga ni ko téere yi waxe, asamaan ju ne rek wax na fa ak yonent bi yee fa ne. Te it sëñ bi ne bil jismi jaxaraa, te ci yaramam, yaram la àndal. Sural amini mahal amini fawqal amini. Riñaanu gu yonent bi mooy amin njëkk ji, mahal amini ànd ak Jibril, fawqal amini ci kaw alburaax. Ñett yépp ku ci ne amin nga. Kon sëriñ bi ci bis boobu la Yàlla tànnal Cheikh Mouhamadul Fadil mu ñëw jamono. Maanaa nag loola du sut fatu rek, mbiram a rëy moo tax Yàlla ak sëriñ bi ta ci barkeb sëriñ bi Yàlla tànnal ko guddi googu. Bi mu ñëwee nag, mu doon koo xam ne lépp lu ñuy wax makaarimul axlaax daje na ci moom. Makaarimul axlaax, makaarimul axlaax moom mooy di jéggale ku tooñ. An afuwa amman zalamani wa tuuti man xaramaka wa tasilu man qataaka. Yett yépp mu doon ko def, jokk ko ko dog, di jéggal ko ko tooñ. Lool ci ku ne xam ne ci la newoon. Di jox alalam kum xam ne da koy nax. Noonu la doon bindoo. Sëñ Abdou Xaadir mas sama dégg ci moom mu ne toog na, damaa toog sëñ Fallu jar nit ñi sonal ko lool, mu metti ma lool ndax niñ koy def daal. Nee na ba ñu wéet ba noppi, mu ne ma: xam nga lu ñuy liggéeyloo? Ma ne ko, ma déglu ko. Mu ne ko: xañ boñ boñ yi nit ñi ak muñ muñ seeni banga banga, loolu mooy liggéey bi. Sëñ Abdou Xaadir nee na sëñ Fallu ko waxee noonu.
Te liggéeyam bépp boo ko seet, masaar boobu rek la jël woowu yoon, maanaam muñ bang bangi nit ñi ak xaj bon boni nit ñi. Xaj mooy fóot. Waaw, kon liggéeyam bépp ci loolu la ko jëme woon. Bëgg Sëñ Tuubaa lool nag, gañ na ko ba lu mu bëgg a wax rek xeeb na ko ci, ba tax mu ne damay far dugg ci biiram rek. Waaw, ndax bëggumaa doon leen, bëggumaa doon ab taalibe bi sax, ndax kon damay mel ni ku bëgg a doon, bëggumaa doon koo xam ne damaa bëgg a seex, damaa bëgg a dugg ci biir sëñ bi rek. Loolu nag moo ko may lii mu am, ndax Sëriñ Tuubaa ku ko lebal dara bu la fayee ngalum. Waaw, ndax loolay jikkoom. Moo tax mu jàng ak taalibe, bëgg ko, bëgg jàng xam-xam ba xam li ci téere yi lépp, waaye xam ne lu mel ni Sëñ Tuubaa amut fenn. Mu daal ci ngoy rek, ngoy ci bu wér a wér, nangoo jàng taalibe, nangu koo xam. Liggéey Sëñ Tuubaa bii Yàlla may ko ci bi nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu koy santaane, mook Sëñ Mourou Moustapha la ci jiitaloon, ginnaaw bu mu ci jiitalee Maam Thierno bu Birahim, mu moom it am bis boo xam ne dafa bind leetar. Alaaji Mourou Maam Ñang yor na band, yoroon na band bi, Sëñ Fall di ko nettali ma dégg. Mu ne fekk soxna Aminta bu sa toog fa, mu ne ko: "Yow mii laa joxoon leetar ba." Soxna Aminta, Ndey Aminta, lu nu ko sëñ bi waxee woonati? Mu ne ko dane woon nee ko da doon laaj ab liggéey, laaj na ma ko ay yoon, nee ko nag ginnaaw santaane naa jumaa ji mooy liggéey bi, nee ko maa ngi mel ne, mi ngi mel ne ku doon bëgg a dem, ñu xàllal law yoon, dindil la pakk ya, dindil la dégg ya, nee la doxal dem. Nee ko liggéey boobee ku ñëw na ko ca fekk, ku dem na ko ca bàyyi. Loolu noonu la ko Sëñ Fall nettalee ma dégg ci bàndu Alaaji mu doon bi mu ko doon laaj ginnaaw bu jumaa ji noppee. Waaw, kon loolu la ko Maam Aminta nettalee Sëñ Fallu may dégg. Waaw, ndax Sëñ Fallu day nettali, da ko doon defal interview, ndeke soxna Aminta bu sëñ mi ngi toog ci wet gi. Bi mu agsee foofu nag, mu ne: "Soxna Ndey Aminta, noonu la ko sëñ bi waxee woonati?" Waaw, kon Sëñ Fallu kenn dutu ko fàtte, jëfam kenn dutu ko fàtte. Li ko sëñ bi waxoon ba ci jumaa ji ñu jàkkaar lool, nga xam ne moo magam ju baax ñoo ko àndoon liggéey ba, ginnaaw bi mu àggale ko, Yàlla àggale ko ci loxoom, ku ne gis na itte jëm ci defoon ak positif bi. Bindee fi it liggéey na ci liggéey boo xam ne kenn dootu ko fàtte, ndax ronxooñ gu masaa dugg këram, boo génnee ay ree moo koy wutu. Itte ju mas a dégg, itte jooja faju na, bu dee lu zaahir war a def wala bu dee lu baatin war a def. Kon nag ñi ngi siyaare ñëpp ci bisam bi. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñëwal ci sëñ bi, julli jot na de.
Ah, jërëjëf Sëriñ Moustapha, alhamdulilahi rabbil alamin. Kàddu yi mënutoon a ñàkk. Waa kër sëriñ moo Sëriñ Cheikh Absa, ñoom lañ tuddee woon conférence bu mag bii ci njiitu Sëriñ Cheikh Thioro.